Altine 14 ci weeru safar, mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci xibaaru màggal gi. Bu leen taaxirloo, ñu ñëw ci ponk yi fi gën a fës. Bokk na ci ponk yi ñu fas yéene faram fàcce, njiitu réew bu Sénégal joxe ay dige lu jëm ci wàllum ndox mi ci dëkk bi ak assainissement bi, ne dina ci def kem kàttanam. Kaddu yi mi ngi ko yëkkati bi muy tasee ak ku tedd ki Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou. Moom njiitu réew mi tey jii la gontu fii ci Touba Mbacké. Ba tey ci tukki boobu nga xam ne amal na ko fii ci Touba ak askan wi, bokk na ca la ñuy xaar mu indi saafara ci ndaw ñi ak li nga xam ne itam moom mooy xëy mi, waaye itam niñ ko waxee, lu jëm ci wàllu assainissement ak ndox mi, askan wi ñi ngi koy xaar. Màggal ak Touba, kuréelu dawalkat yi nekk fii ci diwaanu Njaareem dañ ca bëgg ne ñu màggal gu mucc ayib te du am benn accident. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi Elimane Samb, kenn la ca ñoom. Beneen ponk, mbokk yi, muy xam ngeen ne màggal gi itam bu jibsee, lenn ci ndugg mi askan wi di soxla dañuy seer. Mu mel ne pomme de terre dafa am luñ ca yokkas lëf. Askan wi itam ne bu ñu sañoon ñu gën a wàññi loxo yi ndax dafa xaw a tenki ñoom. Lu ci mën a am daan ci dellusiwaat. Justement, gan gi Abdoulaye Dieng la. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Abdoulaye.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di nuyu téléspectateur TFM yi.
Jërëjëf. May fàttali ne Serigne Abdoulaye Dieng moom commissaire aux enquêtes économiques, chef du service régional du commerce bu Njaareem. Ci kanam daañ ñëw ak moom ci xibaar yi. Ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Xibaaru màggal gi, mbokk yi, ni ñu ko junjee noonu itam lañ koy dooree ak njiitu réew bu Sénégal mu ñëwoon fii ci Touba Mbacké. Xam ngeen ne tukki boobu mu amal fii ci dëkk bi dañ koy faral di gis saa yu ñu jubee màggal. Moom nag bokk na ca la mu xartànk tubayam ne lu jëm ci wàllum assainissement ak ndox mi fii ci dëkk bi, gise na ak ku tedd ki fii itam la jullee timis. Ñu ànd ci ak ki nga xam ne itam moom mooy Pafara Ñing, moom demoon na ci gise boobile.
Ndox mu sell mu ñuy naan ak lu jëm ci wàllu assainissement, li nu mel moo nekk samay priorité. Njiitu réew mi taxaw na témm, nee na balaa mandat mu jeex mu daal di lijjanti jafe-jafe boobu.
Maa ngi doon waxtaan ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, mu ne ma bu mu woyteeg yow keroog ñëw ziyaare si la, wax na la suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régler problème mu ndox définitivement Touba ak régler problème mu assainissement définitivement Touba. Te sama mandat gii ma Yàlla nattoo ci kaw Sénégal, loolu mooy sama premier projet boo xamante ne baral naa ko ba fa ba fu mën a yem pour ñu mën ko gaaw a commencer, ndax lii doon problème boo xamante daf féete gannaaw, te incha Allah rabbi Yàlla dina ci may ndam, ndax ñaan nañ ko ko, yaakaar nañ ko ci, te ñaan ñu ngi ci ñaan tamit ba barkeel ko. Yaak am nañu nu yàqin ne dinañ ci am ndam bu soobee Yàlla, mu doon taw féex.
Président Bassirou Diomaye Faye daal di wax tamit ci tolluwaayu Serigne Touba mi nga xam ne référence la ci umma islamique bi.
Ay xéewal la, te wax dëgg Yàlla ki nga xamante ne moom bés bi léppam ay xéewal la, léppam teraanga la, te léppam njàngal la ak njàngale ak defar ruux ak defar doomu aadama. Ci loolu la ñuy góorgóorlu ci li ñu Yàlla dénk, di roy ci moom lu bari, te luñ ci roy rek lu ñu mën a gën a royee ci ëppati, ndax wax dëgg Yàlla xéewal kese la ñu andil ci loo xamante ne royuwaay la.
Xalif général des Mourides daal di wax nag cofeelam ci président de la République, di ko wax nag na fexe ba jàmm am mu mun a dajale Sénégalais yépp.
Kon nag bu Yàlla defee suñ borom def mu gis te rek nga am ci moom ak cofeel, mu am ci yow ak cofeel, loolu tawfeex la ju la suñ borom defar. Kon nag mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la gërëm it ci mboolem yéene ji nga xam ne am nga ko ci réew mi, ci mboolem këri diine yi ci biir réew mi, waaye mboolem Sénégal yi ci réew mi yëpp. Lépp loo fi def rek, nee na nga xam ne payu Sëriñ Tuubaa moo la cay xaar, ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal du ko rëccu. Waaye kon mu ngi lay digal lépp luy boole réew mi ak lépp luy dajale réew mi, ba ñi nga xam ne bokkuñu ñoom diine sax ñëpp nekk wenn say ngir jëm ci jàmm, ndax nañ xam ne Sénégal toll na foo xam ne xéew fi feeñ jàmm rek mooy li ci jiitu. Kon nag lépp loo mën ci dajale nit ñi.
Te gis na ne yaa ngi dox jëm ci, kon mu ngi la ci soññ nga gën cee góorgóor, di la ci ñaan Yàlla defal la ci ndam.
Njiitu réew mi nag mu ànd ak délégation bu am solo, bokk na ci ministre yu bëree bëri, waaye laata la ñu jeexal, ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di leen ñaanal ñu dellu ak seen délégation.
Fafara ñi nga Amadou Ba, ñu leen di jaajëfal. Waxtu woowu mu doon ñëw ci dëkk bi, mi ngi doon amal nag ay taw fii ci Touba Mbacké. Gis ngeen ko fas yéene gisee ci image, muy taw boo xam ne ndox mu bari moo wàcc fii ci dëkk bi. Loolu nag yombalalul dara ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokki taalibe yi nekkoon di ut ay moto pompe ak di xool naka la ñu def ba ŋàcc ndox yi nekk ci kër yi. Lu ci mën a am daañ ci dellusiwaat ci yeneen jataayu xibaar. Ñu des ba tey ak nu ñu leen ko junjee, muy njiitu réew bu Sénégal ñëwam fii ci Touba Mbacké, bokk na ci lañ koy xaar assainissement, waaye itam lu jëm ci wàllum ndox mi wax na ci, def na ci ay dige, askan wi itam di ko ci xaar. Bokk na ci leneen loo xam ne itam fësal nañ ko, ne ñu ñàkkum xëy ci wàllu ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne dañoo def formation ci école arabe yi. Dañ ci ànd ba tey ak Pafara Ñing ak Demba Ndaw ci ay leeral.
Ndox mu sell mu ñu naan, assainissement bokk na ci seeni doléances yi nga xam ne ñi dëkkee fii ci Touba moom la ñuy yëkkati niki tey jii ci gan gi nga xam ne nag njiitu réew mu ngi koy amal ci xalif général des Mourides. Ñoom ñii am nañ yaakaar bu baax ci régime bu bees bi.
Dëkk bi moom jafe-jafe yi xaw na bëri, waaye nag comme lu mel ne wàllum ndox mi ak ndox mi ñu naan ak taataa bi ak lu mel ne kii bi nab bi xaw na sonal, xaw naa sonal tout askan Touba, surtout di wër grande mosquée bi. Waaye jafe-jafe loo xam si moom daanaka mi bëgg yàgg te bi bëgg a métti. État bi fi jaar def na si kem kàttanam comme lu mën, waaye def na si ay milliards yu bëri bëri, mais ba léegi jafe-jafe des na. Xanaa ñii fi toog it xëy na comme yàgguñu fi ay 3 mois, 3 mois la fi xam naa comme pour ñu saafara ko du yomb.
Ndax ay at a ngi nii ndox mi mu mënu koo saafara moom tey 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 mënut a ne.
Waaw, bëgg nañ mu jàppale ñu ci ndox, ndax problème mu ndox fi mu toll nii, man mii fii may wax ak yow maa ngi soog a xëy si léegi ndax ndox laa doon wut. Waaw, bëgg nañ mu jàppale ñu ci ndox mi.
Problème yoon, problème yoon, problème ndox.
Dëkk bu sell bi nag, ndaw ñi fi nekk ca daara ja la ñu jógee, amuñu benn formation professionnelle. Wàllu liggéey nag muy xëyu ndaw yi nekk na lu leen soxal tamit.
Bëgg nañ mu jàppale ñu ci xëyum ndaw ñi, ndax comme li ma la wax léegi rek, Touba moom jeunesse bi fi ne ñëpp ay donga daara lañ. Xam nga ñii dañoo jóge ci daara ji ñëw, amuñu luñ def, ñu dugg ci commerce bi. Ñu ci bëree bëree bëri, benn ci man ñu ci ñëpp, ñu ci bëri dañoo jóge ci daara ji ñëw commencé dugg ci commerce bi. Kon nag bu leen jàppale woon, accompagner leen, wax dëgg Yàlla dina baax lool. Waaw, war naa mën a am ay entreprise comme ni ko réew yëpp di amee, parce que boo xoolee marché bi ni mu saturé, nit ñi dañoo amul luñ liggéey, xam nga, te ku xëy da ngay bëgg dara, ci marché bi rek ngay mën a ñëw.
C'est-à-dire nit ki boo ko bàyyiloo leneen da koy jàppaloo leneen. Waaw, te booy tamit wax dëgg Yàlla bañ ñu bàyyi gën a bàyyi xel waa Touba.
Lu wuteeg yooyu la doléance, askanu Touba daal nee nañ dinañ dalal bu baax njiitu réew mi, ndax nag bii moo nekk màggalam bu njëkk bi nga xam ne fal nañ ko.
Mosuñoo bénéficié woo ci état boo ko dee gisee. État yi fi jaar yëpp, jeunesse Touba mosuñu cee bénéficié woo. État bii nag am nañ yaakaar ci moom nag, di ñaan Yàlla suñu yaakaar bañ a tas.
Ganale ko rek comme ni ko sunu kilifa di defee, ndax sunu kilifa gi da koy teral, ndax moom ku ñëw dana la teral, waa rawatina nag moom mi nga xam ne nii.
Yaakaar ji moom réy gi foo ko takk rek weesu na ko, te ñi ñuy xaar si ñoom bëri na lool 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 lool. Xanaa dee ñaan suñu borom tamit dafa leen ndam rek ban àggale ko si jàmm rek.
Mu nekk màggalam bu njëkk yemook bi nga xam ne mu ngi doon njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag yaakaar bu bëree bëri ci askanu Touba bi nga xam ne ñoom la ñu dajal, te di fàttali ko sax ñoom bokk nañ ci nga xam ne ñoo ëpp luñ ko woteel ci jongante njiitu réew yu weesu.
Papa Fara ñi nga ñu wax ci kuréelu dawalkat yi nekk fii ci diwaanu Njaareem, ñoom nag ñu ngi sàkku ci seeni ñoñ nga la ñu def ndànk la ñu sabab ci li ñu bëgg ci màggal ak ren gi, nee ñu bañ a am benn accident. Màggal gi nag xam ngeen ne dafa daje ak lël bu yaa ba ñu amal ca jam ñaajo, waxtaanee lu jëm ci accident yi. Xam ngeen ne fi mu ne nii dafa xaw a takkarnaas ci réew mi, rawatina 3 weer yu mujj yi. Elimane Samb kenn la ca ñoom, ñu teewlu ko ak Mame Biram Diouf ak Amadou Ba.
Sunu mbokku chauffeur yi di leen soññ ci ñu dal, ñuy noppalu tey ànd ak prudence, ndax yoon yi li ci war am amu ci ci ay wàllu signalisation. Xaj na tey jamono nawet lañ nekk. Jamono nawet nag dafa am façon dawalin boo xamante ne bii moom lañ ci war a dawal, surtout bu fekkee tali bi dafa tooy, ndax tali bi bu tooyee, pneu bi nga xamante ne bii da ngaa war a freiner mu jàpp tali bi pour oto bi mën a taxaw nam ko war a defee dootu ko man. Matuwaay yi mu war a mën a jël pour def liggéey boobu dootu ko man, ndax lan moo koy waral mooy tooyaay bi. Plaquette yi nga xamante ni bii dafa war a téye disque frein bi pour oto bi mën a taxaw, Matuwaay yam war a mën a jël pour def ko dootu ko mën ndax tooyaay bi. Bu ko defee nag ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu, tey yëpp clients yi ci jàmm, fas yéene wàcce leen ci jàmm, di waxtaan ak ñoom, bañ doxale benn en sunu diggante ak ñoom. May invité suñ mbokku clients yi ba tey tamit ci ñoom it ñu xam ne seeni doom lañ, seeni frère lañ, comme yi ñu bàyyi ci kër gi. Buñ ñu jàppee noonu rek, yaakaar naa ne suñu ànd dina neex, ndax diggante bi nga yéegee ci oto bi ak bi nga ciy wàccee, yaakaar naa ne pour nga mën a def ndànk ba àgg ci jàmm lu yomb la. Waaye nekk ak chauffeur wala nekk ak apprenti di ko laaj sa weccet, yenn façon laaj yi ak yu demee noonu, yooyu day indi ay xol yu tàng.
Gis nañu si tey am na la lu ñu door ci Ndakaaru, yaatal ko ci mbirum transport. Lan nga ciy xaar ci yenn mesures yoo xam ni war nañu ko jël ngir états généraux yi war a ñëw?
Waa jërëjëf. En tout cas li ci am solo mooy mesures yi moom chaque jour ñu ngi koy wax, mais wax naa ko léegi, mesures yi dëgg la baax na, mais dafa am lu ko war a jiitu. Li ko war a jiitu mooy lan? Ñu xool li nga xamante ne bii mooy waral accident yi dëgg-dëgg, ndax accident yi ça ne veut pas dire que ne rek du chauffeur bi. Chauffeur bi kenn bëggut xëy dem bàyyi sa njaboot ginnaaw dem ne da ngay gaañ sa bopp wala da ngay faatu. Kenn bëggut loolu. Ñun chauffeur kenn bëggu ci di daw sax di joggi dara loo xamante ne bii mala la di ko lor wala déet, waxantuma doomu aadama. Kon ñu ngi xamal état bi ne ko ñun ay doomu réewam lan. Beneen bi ci des, amuñu doole joo xamante ne bii transport bi ñu war a def dëgg-dëgg mane nañ ko niñ ko bëggee, ndax comme ni nga xamante ne bii état bi li mu war a def dëgg-dëgg suñu diggante ak moom ni mu ko tëlee, côté boobu noonu lañ ko tëlee. Waaye dinañ fas yéene def sunu kemtalaay kàttan ci sàmmonte ak code de la route, sàmmonte ak li nga xamante ne bii moom la yoon santaane ci kaw tali bi. Comme ni nga ko waxee nag, état bi xëy na ñu ngi koy xaar pour ñu génne ay mesures yoo xamante ne bii xaj na dana tax li nga xamante ne bii mooy accident yi wàññeeku. Waaye liñ ciy xaar mooy liñ war a njëkk a def mooy yokk ay yoon yoo xamante ne ay deux voies deux voies lay doon. Bu ko defee oto yi man di dem ci jàmm, di dikk ci jàmm, ba accident face à face yi nga xamante ne bii mooy indi accident mortel wàññeeku bu baax.
Aywa, ñu wax ci kuréel bi ñu dénk commerçant ak industriel bu Sénégal. Ñoom nag ñi ngi sàkku rek ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum jënd ak jaay mu àddu ci neenu pomme de terre bi ni mu jafee, ndax nee ñu itam lii bu wéyee mën naa indi ay gàllankoor, rawatina fii ci Touba nga xam ne dañuy dalal gan ñi. Cheikh Awa Balla Diakhaté moom nag moo yor communication ci association boobile fii ci Touba Mbacké. Pape Thioune ak Mbaye Diouf ñoo taataan ay kàddoom.
Marché Ocass bu Touba foofu nag ambiance bi bari na, xumb na, jaaykat yi ak jëndkat yi ña ngay préparé lu jëm ci màggalug Touba gi. Soble nag ak pomme de terre bari na ci marché bi, waaye commerçant yi nag ña ngay wax lu jëm ci wàllu yokku gekk wàññiku prix wu denrée première nécessité yi.
Yooyu moom mën na ni yokk bi demul noonu, ndax tey jii soble bi soo xoolee su dee importé bi ñu ngi koy jaay 13 500 ba 13 000 sax des fois day am, même su dee pomme de terre bi itam 11 000, 11 500 lay am. Prix moom ren moom am na xéwale bu baax a baax daal, li ñu si doon tiit daal amu si moom.
Daal maanaam ñi ngi fi ñu nekkoon ba tey. Bu dee soble bi, bu dee soble importé bi, instant bi mi ngi woon ay 17 500, léegi dem na ba mi ngi ay 13 000 yooyu. Bu dee soble local bi la moom mi ngi ci ay 9000, ay 8750.
Am na nag ñenn ci commerçant yi yu ni njëg gi de wàññeeku na lool, am na nag ñu dem ba ni njëg gi day yokku na, waaye nag li mu yokku tuuti rek la.
Yokk moom am na, waaye pomme de terre bi moo gën a yokk. Pomme de terre mooy ko soble moom fekkee ni mu déparé la di ñëw normal, du am benn problème. Waaw, loolu moom du am benn problème. Waaw, soble moom, pomme de terre moom moo xaw moom daal lañ gis ne moo xaw a manqué moom ci marché bi. Pomme de terre xaw naa manqué moom, parce que 11 500 jékki-jékki yéeg 12 000, ko xamagoo fu muy yem.
Client yi nag ñoom ña ngay jaaxle, ñoom gisuñu li yenn ci commerçant yi wax. Ñoom li ñu wax mooy prix yi kat dafa yokk lool sax.
Lépp a seer, marché bi lépp a seer, dara yombu fi. Billaay yokku na carrément. Gis nga li ñu ndugg nii rek 4000 fi mu ne nii li ma ndugg nii.
Seer fii koy dara du yeewu mu fi moom marché bi. Waaw, lépp a seer, lépp. Géej sax laay jaay, waaye géej sax moo gën a seer. Ah, wàññi rek xanaa wax jëmmi borom màggal gi na ci jàpp, bu demee na ci jàpp, yëpp yomb, dund bi neex, xale yi jàng nañ ba seen tàttuba yi yàqu te amaguñu liggéey, amuñu liggéey ñëpp. Man damaa yore élèves yi dañoo dem jàng jàng jàng, damaa jëndi kaye bi ba sonn te amuñu liggéey. Loolu laal moo ñu metti ci marché Touba bi.
Jàmm xéewal na Yàlla def jàmm.
Fii ci marché Ocass bu Touba, ñi ngi waajal màggal gi comme nañ ko doon waajee, waaye nag clients yi nag ña ngay ñaan rek ñu wàññi njëg yi, ña nga cay nag wax état bi jàpp ci bu baax a baax.
Aywa Pape Thioune, ñu koy jaajëfal. Mu nekkoon commerçant yi ak jëndkat yi doon wax ci njëg lenn ci lu ñu yokk ci soble ak pombiteer, waaye itam sax waxaale nañu pombiteer boobu xaw a jafe. Ci noonu dañ ciy teewlu Cheikh Awa Balla Diakhaté, mu bokk ci kuréelu commerçant ak industriel, seen section bi nekk ci Touba, yore lu jëm ci jokkoo gi.
Xëy na semaine bi la ci ginnaaw njëg yi xawoon na élevé, mais tey jii may wax ak yéen, le 19 août bi 2024, dafa mel ni xaw na wàcc tuuti, stable na. Lu mel ni soble bi nga xam ni mooy importé bi, bi ñu xoolee tey ci marché bi fi ñu toll, mi ngi ci entre 12 000 ba 12 250 ci grossiste bi. Xëy na bu demee ci détaillant yi mën na évoluer tuuti nag. Bu dee pomme de terre bi, entre 12 000 ba 12 500 fi la toll moom it. Bu dee bi nga xam ni mooy local bi nag, moom mi ngi varier entre 8500, 9000, mën a dem ba sax 10 000 ci détaillant bi, moom taxawul fenn. Mais nag pomme de terre bi bëggoon naa ci taxaw tuuti parce que moom xaw na am menace tuuti, parce que stock nekku fi. Nit ñi li ñuy jot ñu ngi koy jaay, waaye nag fi mu ne boo duggoon ci marché bi, ci information yi ma am, pour nga am 10 sacs fenn sax jafe na, lu wàcc day daal di dem. Loolu tamit bëggoon nañ ñu ciy teel a jóg, nga xam ni balaa lii lu mel nii egseeti, 3 semaines avant wala un mois avant, ministre bi nga xam ne moo yore wàllu loolu mu waxtaan ceeg ACIS, parce que ñooy commerçant yi nga xam ne ñoo nekk en activité, ñoom retraité guñ ci commerce, ñi ci commerce. Bu leen laajee ñun danañ ko mën a wax ci waxtaan ay xel ay voies yoo xam ne bu ci jaaree yaakaar naa ne rupture du am.
Mu nekkoon Serigne Cheikh Awa Balla Diakhaté, tunga ni du teew ñuy nataal. Sëñ Abdoulaye Dieng, yow nag yaa yore, yaay commissaire aux enquêtes économiques, chef du service régional de commerce fii ci Njaareem. Dégg nga li Cheikh Awa Balla wax, pombiteer dafa xaw a jafe ci yenn gox yi. Ana mën nañoo xam lan moo ko waral ak mën ngeen a joxe diggée ne fii ak màggal gi di gën a jege loolu dinañ ci indi saafara?
Jërëjëf soxna Faty. Donc di rafetlu question bi nga posé par rapport ak intervention bi Cheikh Awa Balla def. Donc ci marché bi nag, de façon globale, donc denrées yi ñi ngi ci fa en suffisance. Donc denrées yi soble, pomme de terre yëpp ñu ngi ci marché bi. Donc li ci am rek mooy pomme de terre bi benn pàcc boo xam ne day jógee ci tool yi di ñëw la. Te stockage bi parfois commerçant grossistes yi mënuñ jël des quantités importantes di ko stocker parce que dañ ciy ragal ay pertes. Mais mi ngi ñëw comme il le faut, am na ci marché bi, mi ngi ñëw, donc prix bi dina stabiliser wu, incha Allah. Oui.
Donc bu ñu mën a déggee dina ñëw. Mais am na leneen lu mu wax aussi, am na ñu ci tàmbale laxas jaan wala njëg yi fan la toll, dafa am lu ñu ci yokk, parce que maa ngi dégg ñu naan légère hausse. Hausse nag hausse la, yokk yokku la. Qu'est-ce qui se passe-t-il? Lan moo xew ci diggante bi ba ñu war a mën a yokk aslëf ci njëg yi ñu jige woon?
Donc bi ñu xoolee ci produit yooyu, surtout pomme de terre beeg oignon bi, ci semaine yële ci ginnaaw, prix bi gënoon na kawe sax. Instant bi donc baisse la ñuy wax, parce que prix soble bi dafa wàcc par rapport ak fa mu nekkoon. Loolu nag li ko waral mooy bi ñu ñëwee ci CRD bi préparatoire du Magal de Touba, comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Abdou Bass, Cheikh Bass Abdou Khadre moo ko présidé woon. Donc def nañu sas commerce ñaari sas. Benn bi mu ne approvisionnement correct du marché, donc denrées yi am ci marché bi. Beneen bi mooy contrôle de l'application de la législation et de la réglementation économique, mooy contrôle yi war ci marché bi ñu di ko def. Ci bu njëkk bi, approvisionnement boobu, donc bi ñu xoolee marché bi, xam ne soble bi principalement xaw na manqué tuuti ci marché bi.
Waaw, su manqué moom c'est normal, dafa am ñu yokk.
Dafa am ñu yokk.
Waaw, bu xasee raar rek day cher.
Ci loolu nag la ministère bi ubbi tuuti importation yi. Ñu dugal 9000 tonnes. Bi ñu dugalee 9000 tonnes yooyu, 9000 tonnes yooyu moo stabiliser marché bi ba njëg yi wàcc tuuti. Donc de ce fait, lu ñu constaté de façon globale par rapport ak approvisionnement bi ak relevé yu ñuy def, dafa am tan par rapport ak fan yële ñu weesu ci ginnaaw. Donc stock yi am na tan bu baax a baax.
Léegi kuy jéem a yokk, ana lan moo la ci war a mën a fekk ak gars yi bu ñu demee ba gis ni am nañu ci laxas jaan, yan matukaay ngeen teg?
Waaw, am na yokk yu ëpp yoo xam ne loolu ministère bi du ko seetaan muy am ci produit bi. Naka la koy njëkk a xeexee mooy day fexe marché bi approvisionné wu correctement. Buy approvisionnement bi dugg rek, offre bi di dugg. Donc par rapport ak demande bi, foofu du am problème, benn prix du yéeg.
De ce fait, foofu ministère bi mi ngi ciy dox ay jéego yu am solo. Donc dañuy xool chaque jour. Dañuy def relevé des stocks et des prix. Relevé des stocks et des prix yooyu, ci cadre comité de suivi et de veille lañ koy def. Comité de veille et de suivi des stocks.
Très bien.
Bi nga xam ne le chef du service départemental de Mbacké mi ngi ci. Man mi maa ngi ci. Ñun ñoo ci nekk di xool buñ gisee benn produit ne offre bi mi ngi dem naka sudul noonu, noo xam ne mën na yëkkati prix yi. Yooyu ñun dañuy avertir les autorités. Wax leen ñu jël ay matuwaay. Matuwaay yooyu bokk na ci. Grossistes yi def seen commande, ñu fexe ba commande yëpp yu jëm Touba gën a gaaw. Bu ko defee produit yi ñëw ci marché bi, bu offre bi amee solo rek, prix yi du augmenter.
D'accord. Ku wax marché bi aussi wax produit impropre à la consommation. Loolu itam dañuy gis ne da ngeen ci ànd ak waa service d'hygiène di ci def ay liggéey. Ndax fi mu ne nii tàmbali ngeen lu mel noonu, ndax am na lu leen teg gum loxo?
Waaw, ci loolu mooy deuxième point bi ma doon wax bi nga xam ne comité d'organisation du Magal de Touba moom la ñu sasoon, mooy contrôle boobu. Ci wàllu contrôle boobu, ñu ngi ko commencé bu yàgg au niveau régional. Dañu mobiliser woon agent yi région de Diourbel yëpp, ñuy def le contrôle. Yàggul dara bi ñu commencé loolu, après directeur du commerce intérieur mettre à notre disposition des agents, joxaat ñu yeneen agents ak ay véhicules supplémentaires.
Macha Allah.
Ñu gën a renforcer contrôle boobu. De ce fait, contrôle boobu ñu ngi ciy am liggéey bu solo bu am solo. Def nañ ko ci marché yi, def ko ci axe yi, ci distributeurs yëpp. Donc liggéey boobu am na lu ñu ci am comme résultat également.
Jërëjëf, merci beaucoup sëñ Abdoulaye Dieng. Waxtu wi moo ñu xoj, ci kanam tuuti incha Allah di nga ñëw ak soxna Naata.
Jërëjëf.
Dinañ ko faram-fàcce ci français. Ma fàttali ne Serigne Abdoulaye Dieng, commissaire aux enquêtes économiques, chef du service régional du commerce de Diourbel. Jengeen ni nag temps yi dañoo xew. Démb sama doomu baay Omar Bun Xattaab Dieng moo fi nekkoon, tey sëñ Abdoulaye. Ñu jaajëfal la bu baax a baax, sant la, gërëm la. Fii ak ay simili yu néew soxna Naata Mbaye dina fi teew. Mbokk yi, mu nekkoon xibaaru màggal ci Télévision Futurs Médias, ñaareelu numéro bi ñuy àddoo ci Daaru Minam. Ëllëg incha Allah rédaction bi dina dellusiwaat ci yor-yor bi, naka noonu ci yeneen jotaayu xibaar. Léegi-léegi ma bàyyi leen ak soxna Naata Mbaye mu baax mi ci xibaar yi ci français lay doon. Ñu fanaan jàmm.
طوبى المحروسة التي أسسها مولانا الشيخ الخديم مدينة للعبادة، وذلك عام 1888. تقع طوبى في منطقة ندام التابعة لمحافظة مكة في إقليم جربل، وتبعد عن العاصمة دكار حوالي 200 كيلومتر. إن أكثر شيء يجذب انتباه الزائر للمدينة المحروسة هو ذاك المعلم الديني الجامع الكبير، والذي أنشئ بأمر من مولانا الشيخ الخديم نفسه عام 1925، وقد تم الشروع في بنائه في 4 من شهر مارس عام 1932، وذلك في عهد خليفته الأول الشيخ محمد المصطفى، الذي خلفه أخوه الشيخ محمد الفاضل، فأكمل المشروع حتى تم تدشينه يوم الجمعة 7 من يونيو عام 1963 بحضور عدد من الشخصيات البارزة في البلاد، والتي من بينها الرئيس ليوبولد سيدار سنغور. تبلغ مساحة الجامع الكبير 8790 مترا مربعا، ويبلغ طوله 103 أمتار. أما القبلة ف53 مترا.